Jël ki, jël ki.
Soo amee loolu naqari kañ nga kas ko war na yàlla. Mais kenn du réew boo xam ne nii kenn amul droit wax. Ah, lu doy na waar. Mu mel ni ñun.
Kaay, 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 kaay. Bentaleb Sow mi nga xam ne ni FRAPP la nekk. Ci gën a fës di Guy Marius Sagna, waaye Karim Xrum Xax, di Pape Abdoulaye Touré. Nee nañ toll ni ils sont au commissariat de Grand Dakar. Huit manifestants ñu ngi ñu yóbbu commissariat de Grand Dakar. Ñeneen ñi xamuñu exactement fu ñu leen yóbbu. En tout cas, lu ñu mën a jàpp mooy lu ñu jàpp ci ay manifestants ëpp na huit, mais huit en tout cas ñu ngi fi mu toll nii fële ca commissariat bu Grand Dakar. Léegi nag takk der yi ñoo ñu bloqué, bañ aussi ñu progresser fële ca place de la Nation. Je rappelle que manifestation bi lu ko taxoon a jóg mooy dund gu cher gi. Coalition mouvement Ñoo Lànk ñoo ko sumb, façon ko yéen a amal tey jii à partir de 15 heures, mu doon ab marche place. Manifestation bi nag, préfet de Dakar da ko interdiroon, tax intervention force de l'ordre yi. Ñun nag ñu ngi fii ñu bloqué, donc takk der yaa ngi ni bloqué ñu, mënuñu kon agsi fële ca place de la Nation.
Gis naa oto yi waaye gisuma ñoom.
Léegi mais sama bagage.
Ay Sénégalais lañu. Am na su dënd bi cher, suñ ci yokkee dara, am nañ droit ñëw wàcc ci wàcc, demander autorisation, ñëw wax ko tranquillement, sans toj, sans dara, parce que ay citoyens lañ yoo xam ne ni ci dëkk bi lañ dëkk. Waaw. Taximan jaune noir laa yore, sama oto ngi fële ma gaare, damay xëy di joxe dépense chaque jour, mais affaire dafa métti, dégg nga, dafa métti ñun maanaam ñoo.
Génne ci.
Y a plus rien. Amul dara, amatul. Waaye rek ñu dem. Kaay kaay. Ñëwal ni.
Wal ma ji. Wal ma ji.
Xaaral ma woo. Bàyyi mu sedd.
Li ba yàq lépp. Tey maa nar a ëpp wër si lii. Yow ñu ngi jàpp sama tur papa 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 papa.
Ablaye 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 war waa du demee noonu sama tur.
Wal ma jili ma laaj ko.
Jëla gaay yóbbu nañu leen fii, xool leen ñu bëggee romba.
Kenn du romba.
Donc grand, fii ban rond point la? Donc mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii ci rond point Massalik. Comme ni ngeen ko xamee, ab manifestation bi nga xam ne ni kuréel gii di ñoo lànk ñoo ko sumb. Nee nañ ndax nee nañu dund bi dafa cher. Donc ci rond point Massalikul gi nag la ñu jàppee ñoom Karim Xrum Xax, ñoom Guy Marius Sagna ak yeneen ci ay activistes. Donc ci information bu ñu jot, 10 activiste jàpp nañ leen, yóbbu leen, muy Pape Abdoulaye Touré, muy Mohamed Diallo, muy Babacar Diémé, Mohamed Gueye, Bayna Gueye, Amadou Diallo, Mame Diarra Gueye. Ñoom ñëpp bokk ci ñoo lànk ak nitu dëgg, waaye itam.